إن قلوبنا لتحزن وإن عيوننا لتدمع وإنا على فراق
Naqar ak tiis dalatina ci askan bu Sénégal, rawatina ñi yeewoo ci diwaanu Medina Baye. Xanaa di delloo suñ xel rek ci baat yi nga xam ne fuñ ko déggee rek xel yépp dellu ci suñ Borom bi tabaraka wa taala, mu di inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di wax rek ne kii di xalif général bu Medina Baye, di wuyoo ci turu Cheikh Ahmad Tidiane Niass, wàcc na liggéey démb ci dimanche bi ci hôpital bu Grand Yoff. Xanaa dañ koy jaale rek képp ki nga xam ne jullit nga, waaye tamit képp ki nga xam ne tarixa Cheikh nga bokk, waaye tamit képp ku doon rek taalibe Maam Baye, ñoo ngi koy jaale génn àdduna kii di xalif général bu Medina Baye. Xanaa yokk suñu ñaan ci moom, di ñaan suñu Borom bi tabaaraka wa taala mu yokk leeram, atte ko ci yërmandem te xaaree ko aljana. Mbokk jullit, dañ leen di fàttali rek ne kii di xalif général bu Medina Baye, Cheikh Ahmad Tidiane Niass, fas yéene nañ koo jébbal boromam àllarba, incha Allah.
الجنة.